Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen baax a baax, di nuyu militaires yi, patriotes yëpp, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala moo sotti jàmm ci biir réew mi ci barki Sëriñ Tuubaa Seex Faal.
Waaw, suñu bëggoon a xam Sëñ Sang Dieng, Sëñ Sang Dieng moom mooy kan?
Waaw, Sang Dieng moom as ndongo la rek su nekk ci dëkk bi, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, nekk ci citoyen Sénégal, am xalaatam si réew mi, di ko foo di ko wax, am ab jàngat bu baree baree bare ci li nga xam ne si ni mooy tolluwaayu réew mi ak réew mi ni muy doxee ak gis-gis biñ ci am daal, lu baree bare bari na lool daal.
Sëñ Sang Dieng, tey réew mi fi mu toll, ku ne xam na ni daanaka mën naa ni sax amul nga naan coow li fee wala coow li fii, coow lépp da nga naan daal, maanaam da nga naan bis bu set képp ku féetee ak Ousmane Sonko moom loo yëkkati moom yoon dal sa kaw. Lan moo waral loolu bu demee ba Sénégal toll foofu?
Loolu jàngat bi nga xam si ni am nañ ko ci mooy Sénégal daa toll foo xamante si nii dafa am ñaari woyu politique yu fi nekk. Da ngay ànd ak kenn ki ñu gisale nii, nga ànd ak kii ñu gisale nii. Tey mën naa ni ñi nga xam si ñoo bokk ci opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci pouvoir bi, kenn bokkut ak sa morom gis-gis. Ndax tey képp koo xam si ci pouvoir bi nga bokk tey, sa alal danañ ko sàmm, da nga am sécurité, loo wax noonu la, loo def noonu la. Képp koo xamante si nii nag mën naa ni àndoog opposition, àndoog pouvoir bi, opposition bi nga àndal, yow foo toll si àdduna rek jàppal ni amatoo sécurité. Foo toll si àdduna rek ñoo ngi fexe noo xamante si ni danañ fexe ba tëj la si kaso bi, wala danañ fexe ba xañ la li nga xam si mooy sa liberté, da nga fexe ba xañ la li nga xam si mooy sa droit ci biir dëkk bi. Loolu nag bu jamono gi mosaana toll foofu, damay faral di wax ne len dong moo ko len dong lañ mën a def, loolu mën fay jóg, mooy ñun ñëpp ñu takkatoo takku wenn say xeex li nga xam si mooy injustice. Ak tant que injustice jógu fi, nañ jàpp ne li ñu bëgg duñ ko mën a am.
Maanaam dañ da nga yëg sax, maanaam damaa gis ne ci réew mi Sénégal toll foo xam ne maanaam danaan politiciens yi bu nekk fu nu dajal mbooloo faaw ñu financé ci ñoom. Léegi nag politicien dama am boo xam ne moom léegi dana dajale moom lu toll ci million nit te du financé kenn, nit ñi ñooy dem ci seen moyen bopp. Ndax jotul bu Sénégal demee ba toll foofu tey ñoom ñu gestu xam ne lii ab changement la boo xam ne war naa mën a yegg si Sénégal ngir yàqum xaalis bi mën fee jóg.
Tey loolu li ko waral mooy bu njëkk ni ñu gisee ñu bari daan ko politique mooy dañ lay fekk bërëb, jël xaalis jox la, jël seen set jox la, li nga war def lépp ñoom ñoo la koy def. Léegi nag Sénégalais ñoo yeewuwaat, xoolaat seen xel, xam ne carrément li ñu nekk nii ay caaxaan la, ay tappale la. Nit ñëw nag imposé ñu loo xamante si nii, ndax Ousmane Sonko bi ñëwee waxut ne jox leen ma ñu defar Sénégal, déedéet, dane nañ génn leen yor bokk defar Sénégal. Moo waral léegi ñun ñoo jël suñu moyen bopp ànd ak askan wi dem liggéey li réew mi. Ñun ñoo jël li ñu am boole kook moom li mu am, booloo ñun ñëpp ànd defar réew mi. Te bu ko nekk man koo toog sa ruq rek ne man am naa li ma am daal di toog, non non, su boobaa Sénégal du baax. Sénégal balaa baax dañuy boole xol yi, boole jukki yi, boole lépp, ànd takkatoo bu dëgër, ànd defar réew mi.
Maanaam tey fii nga gis Sénégal toll tey, ku ne xam na ni procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ku ne gis na fi mujj. Est-ce que fi mujj tey jotul woon ñu teeloon koo def, Sénégalais yi amoon jàmm ba benn bakkan du ca maanaam tey ba mu dem ba toll fii ñu koy àtte ci ñoo xam ne sax ñu ci bare la leen a dikkee seen
Waaw, àtte procès Mame Mbaye Niang ak li nga xam mooy Ousmane Sonko, procès bi dëgg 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 li ko waral mën naa ni politique dong moo ko waral. Ndax Ousmane Sonko moo ko mujjee tudd 29 milliards yi, 29 milliards Ousmane Sonko moo ko mujjee tudd, moo ko mujjee tudd. Ndax damay faral di wax ne ku ñu naan inspecteur Samba Laobé Dieng moo feeñal tappale yi nekk ci Prodac yëpp. Ku ñu naan inspecteur Samba Laobé Dieng moo ko feeñal ba bind ko ci aw kayit. 2018 nag la fi jógee, Yàlla ko suñu borom yërëm. Bi mu fi jógee la Mame Mbaye Niang ñemee taxaw ci télévision yi naan 29 milliards, 29 milliards amut. Beneen bi topp mooy Birahim Seck, Birahim Seck Forum Civil bind na ko, wax na si ba tey. Ndax boo dee xool keroog bi nga xam si projet bi am na, muy la 30 mars bi jàll, Birahim Seck bi mu ñëwee nanguñ sax mu dugg, nanguñ mu dugg si biir tribunal bi, dañ koo génnee. Li mu war a xamal ne ay tappale dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko daa am avocat bu jógee France, Mame Mbaye Niang am avocat bu jógee France. Léegi nag Mame Mbaye Niang avocat bu jógee France bu ñëwee day dugg, mais Ousmane Sonko boo xoolee avocat yëpp dañ koo génnee, atte ko ci ay tappale. Du ma wax atte nañ ko sax, maanaam jaayate nañ ko doole, ndax chaque jour si jaay ko doole leen dëkk. Jaay ko doole moo waral avocat bu jógee France bi ñëwee bi mu teg tànkam lañ ko rafetlu waa mu génnaat. Loolu defe naa ni ku ne xam na ne rek jaay doole la, ku ne xam na ne maam ay tappale la. Mën naa daal si ay tappale dong lañ ko def.
Maa ngi dégg Mame Mbaye Niang di wax naan kër Ousmane Sonko, kër Ousmane Sonko, waaye kër Ousmane Sonko damay faral di wax ne Sénégal amut benn kër woye politique gu ñuy sisir di ko jox Mame Mbaye Niang, du fi am. Loolu moom da koy wax ni, waaye moom sax war na ko leen nañ loolu du fi am.
Ndax maanaam fii mu toll nii sax Mame Mbaye Niang gis nañ ko démb mu taxaw ni maanaam di wane ni daal moom yor na xaalis 200 millions yi nga xam war nañ ko ko jox, daanaka du dara ci moom, ba du ñu woon da koy jox néew doole ak ñi nga xam ñoo yàq ci manifesté yi ak ba ci tudd sëriñu daara yi. Ndax alal jooju tey suñ ko joxee ñooñu war nañ ko mën a jël ak liñ fiy joxe toroxal ci ay doomu aadama yi ci diggante bi?
Damaa jàpp ne Mame Mbaye Niang loolu da ko wax ngir bëgg bës, waaye wax ko ngir carrément lu mu gëm. Ndax néegi doole yàgg nañ fi lool, askan wi yàgg nañoo sonn, nit ñi yàgg nañoo dee ci manifesté yi te yàggu leen a dimbali, yàggu leen a gestu. Kon tey bu ñu demee ba ma ne bu Ousmane Sonko joxee 200 millions da koy jël jox ko sëriñu daara yi, jox ko néegi doole, loolu mën naa da ko wax nii rek ngir maam bëgg débat wala ngir bëgg ab bës, waaye du ko def. Beneen ba topp mooy gis nga askan wi yàgg nañoo sonn, gis ñu kenn ku leen taxaw, yàgg nañoo jaaxle, gisuñu kenn ku ñu dimbali. Ba tey jii nii ñu am yaakaar ci Ousmane Sonko, am ci moom pas-pas, am ci moom ngëm-ngëm, ngir lan lim ñu wan ak fu mu bëgg a jëmee Sénégal. Ndax damay faral di wax ne Abdoulaye Wade xeex na 26 ans ngir démocratie Sénégal. Bi mu toogee it lépp lu ñu amoon ci indépendance ak lépp lu ñu amoon ci liberté, Abdoulaye Wade ñëwee da koy yokk, ñu gën a am suñu indépendance, gën a am suñu liberté. Loolu nag bi fi xam si ni maam président Abdoulaye Wade jóge na fi, Macky Sall bi mu wutoo, Macky Sall moo waroon a ëpp sens ngir defar Sénégal, mu waroon a gën a ëpp sens ngir defar Sénégal. Ndax ñun, ndax askan wi fañ nekkoon démb nekk fa bëgg démb fa lañ nekk ba tey, mooy képp ko xam si da ngaa jóg ngir takku ba dëgër ànd ak askan wi ngir defar Sénégal, danañ jekk pour ànd ak moom. Waaye képp ko xam si da ngaa ñëw ngir ay tappale, ngir ay caaxaan, ngir bëgg a toroxal askan wi, ngir bëgg jaay doole askan wi, dañu lay jël teg la fële. Mame Mbaye Niang waxam ji nekkul lu mu gëm te nekkul lu muy def.
Maanaam tey ci Sénégal tollu tey, lan moo war a doon taxawaayu askan bi su demee ba réew tollu fii?
Bu ñu demee ba réew mi toll fii, askan wi leen dong lañ war a def, muy xeex moom amatul njariñ, donte am na njariñ si benn côté sax, waaye dañoo war a ànd ak dal, gën a ànd ak dal, gën a tàggataat xol yi, gën a tàggat jukko yi, te xam ne 2024 soreetut, incha Allah 2024 soreetut. Ñun moom li ñu gënoon a intéressé sax mooy Ousmane Sonko dana bokk wala du bokk, te Ousmane Sonko moom kenn du ko tere bokk ci élection yi, loolu moom kenn ñemewu ko sax. Te askan wi te li ñu war a def mooy nañ takku bu baax, wut ay carte d'identité, incha Allahu taala bu élection yi accès ñu wooteel 15 mi peut-être Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom teg ko ci kanamu njaboot gi. Ndax askan wi moom damay faral di wax ne Sénégal Yàlla seere na dañoo sonn, ndaw ñi nangu nañu liggéey lool, am nañ jom, waaye dañoo gisul ku leen jàppale. Ndax réew mu am gaz, am zircon, am or, leen dong ma ñu manqué muy njiit lu baax. Ndax li réew di am lépp am nañ ko, ndaw ñu xarañ kenn ëpp ñu ko, mais dañoo gisul ku leen jàppale. Ñàkk ku leen jàppale nag moo waral lii lépp, ñàkk ku leen taxaw ak ñàkk ku leen jàppale moo waral coono yii yëpp, waaye lépp réew di am rek am nañ ko.
Soo amoon looy dolli Ousmane Sonko tey, lan lay doon?
Ousmane Sonko moom dama koy wax ne ko li ko Sénégalais lebal, maanaam rek rek, maanaam bu mu àdduna neex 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 ba mu war ñu, ndax danoo bàyyi kër yi, bàyyi lal yi, bàyyi soxna yi, bàyyi njaboot gi, wan lépp ginnaaw ngir ànd ak moom, ngir xeexle ko. Bu dul woon nag askan wi, mën naa ne tey Ousmane Sonko kenn waxatu ko, waaye ñun ñoo fëletuñ dara ngir moom, bàyyi suñ lépp nag takku ngir jàppale ko ba fekk suñu borom bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa. Te damay faral di wax ne te dañoo yàgg nañoo gis mooy politique bu fi ñëw, bu ñu àndee ak moom, saa bu ñu àggee ba si cëppaandaw ga rek dañuy war. Ndax boo dee xool président Macky Sall mii, diggante 2011 ak 2012, fu ne xeexal nañ ko fa, fu si nekk taxaw nañ ko fa rek ngir défendre ko. Lu lépp loo xamante ni bu nga defee mu jël réew mi, def nañ ko ba. Boo xoolee bi mu nekk si campagne dëgg-dëgg, moo daan yor benn man laa mer gàddu, xam ne ngir maanaam amoon ngëm-ngëm, amoon confiance ak ndaw ñi topp gi ñu ko toppoon. Boo xoolee jotaay ak moom ak kilifa diina yëpp, lim naa wax mooy dama bëgg réew mi fa mu tolloon ba ay nit di si ñàkk seen bakkan, dama fa bëgg a jëlee loola. Kon nag tey su demee ba lam daan wax moom ba mu nekk opposition, lam bañoon moom tey bi mu ñëwee da koo daganal. Kon Ousmane Sonko dama koy wax ne ko na jéem a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, te bañ a war askan wi, te wutal ndaw ñi am liggéey, na wutal ndaw ñi am xëy mu baax a baax. Ndax damay faral di wax ne ndaw ñi ñoo ngi dem, ku leen jàppale nga li ñu amut. Te suñu Abdou Lahad Mbacké daa wax naan jàmbaar amut, kuñ dimbali moo am. Kon Ousmane Sonko na jàppale ndaw ñi bu baax a baax a baax, ñu liggéey, ndax am réew moom nii dong lay doxee, am réew nii dong lay doxee. Waaye nag na taxawu ndaw ñi te suñu borom sàmm ko ci te aar ko ba Fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, mu yóbbu ko fa.
Tey fii réew mi toll, nga xam ne sëñ bi, maanaam waxuma la dund bi, waaye lépp loo xam ne lu nit daan jëndi la, maanaam fi mu toll nii dafa seer. Damay wax sax ne lépp loo daan ku daan ngénte ci jamono Abdoulaye Wade, ndugg moo daan dugg tey si maanaam ñaari ngénte la ci Macky Sall. Loolu laay wax, maanaam menn ndugg moo daan dugg ci Abdoulaye Wade tey, mais ñaari, maanaam ñaari ndugg yu daan dugg ci Abdoulaye Wade, menn ndugg lay nekk ci Macky Sall. Tey bu réew mi demee ba toll foofu, loolu laal mu yokk te mu mel ni moom gisuñu mu yooyu ci yàgg ci depuis mu taxaw def woote ak ay ministre am ñuy wàññi ay juróom ak i ñaar dërëm, ba tey déggaatuñ ko, te tey ji la wàllu gën a àgg. Loolu maanaam doo am réew bu demee ba toll foofu, ban taxawaay la askan bi war a taxaw ci loolu, bañ a toog rek naan wa yokk gi nan am lu ko jëndee?
Loolu dañoo war a taxaw ci dimbalante, ndax damay faral di wax ne Macky Sall moom, ku ne xam na ni mook ay ministère am yëpp, kenn ku ci normal amu si. Ndax li waral dund gu seer gi ak ñàkk gi leen dong la, mooy maanaam luubal xaalisu askan wi dafa yomb léegi. Diw jël nay milliards, diw jël nay milliards rek ngay dégg. Te li ma si jaaxal, doo dégg kenn ku ne jël nay milliards ba indiwaat ko. Loolu moom lu ma jaaxal la ci maanaam ci Sénégal. Te Macky Sall bi mu toogee, depuis bi mu toogee 2012 ba 2023 gii, amu si dara loo xam ne lépp lu askan wi daan jënd benn rek, tey ñu ngi koy jënd fukk, ci ak njëg gu seer, ci ak manque dund. Loolu moom li ko waral leen dong la, mooy alal askan wi ñuy luubal. Te bu fekkoon ne ñi war a ñi maanaam ñi nga xamante ni luubal nañu xëy si askan yëpp, dañu bu ñu leen tegoon ci yoon, képp ku nekk la nga ko jëloon nga indiwaat ko, jàpp naa ne Sénégal fii mu nekk nii dafay jógee. Ndax la ma faral di wax rek, lépp lu am réew di am, am nañ ko. Li ñu manqué daal mooy njiit lu bon, moom lañ maam moom lañ am. Te damay faral di wax nañ amee fulla ak fayda ba avocat bi ñëw, ñu am fulla ak fayda génne ko Sénégal rek suñu alal ji, nañu ko sàmmal te ñaga. Mu faral di wax ne xaami sàmm naan da ngay juddoo ci gétt gi, ñu juddoo ci gétt gi ñoo ngi naan si meew mi, waaye ñun dañoo juddoo ci gétt gi te mënuñoo naan si meew mi.
Maanaam léegi sa kàddu mujj.
Waa xanaa di gën a ñaax askan wi rek, di leen xamal ne daal nañ gën a góorgóorlu lu baax te takku te xam ne moom li nga xam si maam mooy fulla, mooy fayda, mooy la nga daloon 2012 dal ñu 98, nañ bañ mu dalatuñu. Ndax boo xoolee depuis 1960 ba léegi, mën naa ne si ay jafe-jafe dong la ñuy nekk, ku ñëw gën a yées. Waaye nañ fexe Ousmane Sonko mi nga xam ne si moom moo ne suñ kanam, nekk leader de opposition bu ñu am, ñëpp am si moom yaakaar, nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Sénégal lay faral di wax ne booy wax nañ Ousmane Sonko nga àndal, waaye wallaahi azim heure ñu ko Ousmane Sonko sax, ñun askan wi moo ngi tax a jóg. Te ñu jàppale rek rek, maanaam balaa suñu borom a dimbali, bala ñëw suñ balaa nawet bi agsi, nañ jàppale askan wi, taxaw leen ci ak dëkkuwaay. Ndax damay faral di wax ne saa bu xiinee rek am na ñoo xam ne seen xel dootu dal, ndax saa bu tawee seen kër yëpp dañ koy génn ci ñu bare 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 ci mbënn mi. Loolu nag président yàgg yàgg na di ko gis, ministre Antoine Diome yàgg na ko gis, waaye ba léegi gisaguñ saafara si. Saafara si nag mooy ci teel bi lañ ko war a taxawu balaa ñuy àgg ca li nga xam si maam mooy mbënn mi.